Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci seen beneen vidéo. Te nag ñu indil leen njëriñ lu am solo boo xam ne ñëpp dinañ ko mën a jariñoo, ndax fañ koy tibbee du sori, donte borom aliwa yu gàtt yi la, dinañ ko mën a jëfandikoo. Ñu indi leen ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, soo ko bindee, gis nañ ni 19 xaraf la, 19 lettres la. Exemple, 19 lettres mooy bismillahi rahmaani rahim. Mais ci nombre 19 boobu duñ ci ñëw tey, dinañ ci ñëw beneen yoon. Mais tey li ñu intéressé mooy adat bi nga xamante di leen ko jox ci bismillahi rahmaani rahim. Soo seetloo bismillahi rahmaani rahim, am na juróom-ñetti xaruf yoo xam ni soo ko doon calculer, benn matu ci 10, benn matu ci 10. Muy alif, benn la ci, un lay tekki, maanaam calculu alif un la, te ñeenti alif ñoo ci nekk. Baa deux la, benn baa moo ci nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Haa muy alkubeer, benn moo ci nekk, juróom la. Haa lonk, ñaar moo ci nekk, juróom-ñett la. Boo ko jëlee 4 muy ñeenti alif yi, ak 2 mooy bu baa bi, ak 5 mooy haa bi, ak ñaari 8, juróom-ñett muy haa kubeer yi, ñaari haa kubeer yi, dalay jox 27. 27 boobu soo ko jëlee diviser ko par 3, mu lay jox 9, parce que 9 fois 3 27. Donc 27 divisé par 3 moo lay jox 9. Donc 9 boobu nag mooy moom la ñu duggee xaatimu Suleymaan, moom la ñu duggee xaatimu musalas. Xaatimu musalas juróom-ñeenti bunt la. Juróom-ñeenti bunt yooyu mi ngi génnee foofu ci bismillahi rahmaani rahim boobu. Ñu gis ni moom 28 yooyu, juróom-ñaar yooyu muy 27. 27 boobu boo ko multiplier par 10 da lay jox 270, mu taxaw limu karimu. Karimu 270 la. Donc 270 yooyu boo jëlee al mux nii di junni teg ci, muy deux, muy 1270. 1270 yooyu mooy jàpp secret ayatul kursi yu lu garaaw. Secret ayatul kursi muy allahu xayul qayyumu alimun azimun. Boo calculé 1270 lay nekk. 1270 yooyu mooy secret ayatul kursi de ñeenti juróomi tur Yàlla yooyu muy allahu xayul qayyumu aliyun azimu. Donc loolu mooy secret ayatul kursi. Secret ayatul kursi boobu kon génne nañ la ko ci bismillahi rahmaani rahim pour nga mën a gis njëriñal bismillahi rahmaani rahim. Ñu wax ni secret ayatul kursi boobu muy allahu boobu ñu la wax xayul qayyum aliyun azim boobu, soo ko bindee 1270 fois ci limam muy 1270, bépp feebar boo xam ni feebar yaa xam feebar boo xam ni daf la sonal, wala feebar boo xam ne xamoo lu mu doon, dem ko hôpital ba sonn mënoo ci wér, wala feebar boo mënta xam daal te faju nga ba sonn, hôpital bu ne dem nga fa mu të, wala xamuñu lan la, def nañ analyse gisuñu dara, soo bindee loolu 1270 yooyu di ci naan, di ci sangu, incha Allah ci kàttanu Yàlla di nga jóg ci boobu feebar. Yàlla mën na la ko mën na ci saafara. Lim boobu moom la ñuy wax limu arsh. Arsh mooy jàpp 1270. Donc kon gis nga day dikkaat foofu 27 fois yooyu nga multiplier ko par 10 moo la jox limu karim. Donc kon génne nañ leen bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim yi boobu soo ko bindee tamit ci lim boobu ci 1270 yooyu tamit, moom it baax na ci feebar, surtout ñi nga xam ne dañuy am feebaru bopp wala ñu am feebaru biir. Donc bépp feebar boo xam ne tamit lay jaaxal, nga bind ko ci bismillahi rahmaani rahim 1270, wala aajo bu mu mënti doon, Yàlla mën na ko saafara ci 1270 yooyu. Donc secret boobu ñu ngi leen ko génneel ci bismillahi rahmaani rahim, bu génnee ci allahu hayyul qayyum aliyun azim, nekk secret bismillahi rahmaani rahim, mais tamit nekk secret ayatul kursi yi. Donc tey seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye loolu leen indiloon ci benn njëriñ boobu. Di ñaan Yàlla rek képp koo xam ni def nga ko, Yàlla na ci Yàlla gis lu ëpp sa njort. Di leen wax ne nag bu ngeen ñu suivre rek, dañuy indil ci yeneen turu Yàlla.
Indi leen ci ay gàncax, indi leen seeni njariñ yoo xamante ni incha Allah ku ko jëfandikoo te sax ci rek, Yàlla mën na def nga gis ci njariñ. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.